Xam nga ñu ngi fi doon dégg barki démb que ñoom ka chambre yi ñu leen di yóbbu sax, prisonniers yi fa nekkoon dañoo bañ ne duñ fa
Duñ fa nekk, waaw, jot nañu information yooyu.
Xam nga jot nañ information boobu que prisonniers yi nga xamante ni ñii dañoo nekk chambre 42, ñi nekk 21. Su ma Dañoo bañ ni duñ fa dugg parce que ay borom ñaari tur yi leen.
21, waaw. Est-ce que loolu du risque tamit, mon frère?
Waaw, ndem ñi amul liberté ñoo bañ loolu. Asma ñun ñi am liberté.
Dégg naa dëgg, mon frère, tout à fait.
Ñi amul liberté ñoo bañ ni duñ góor jigéen du leen rax. Ah.
Ah, ñun.
Asma ñun ñi am liberté.
Tout à fait, mon frère.
Am suñu esprit.
Bah oui.
Di dégager suñu esprit.
Ah bah oui.
Ñoo ko di dëgg.
Ah oui, ah oui, tout à fait.
Te it am nañ ci droit. Xam nga lu tax? Dañ leen tëj di leen manœuvrer normalement, dëgg la sax, waaye ay doomu jullit leen te Yàlla dafa am lu wax ci góor jigéen. Kon ñoom xam na lu ñu bañ, mais au fond duñ ci mën dara ndax borom ñaari tur yàgg nañ faa dem, dañ leen xamul rek.
Waaw, tout à fait.
Borom ñaari tur yàgg nañ leen dugal Rëbës. Borom ñaari tur yàgg nañ leen dugal camp pénal. Borom ñaari tur yàgg nañ leen dugal feneen ak feneen ak feneen ak feneen, ñuy dem feneen ak feneen ak.
C'est juste que gars yi dañu doon xam rek.
Merci.
Tout à fait.
Waaye nag dafa am lu ci rax. Muy feebar. Feebar buy
wàlle.
Di VIH sida. Feebar buy wàll di VIH sida mën a wàll ku nekk, mën a yàqee sa santé yi cu ne.
Ok.
Bu ñuy fàttaliku ak bes rappeur waxoon na ko ba ni buñ bëggee jël si nañ ma jël si ak bes rappeur. Mu ne da ngay gis ñu tëj ñoo xamante ni xam nga ni ñii dañuy feebar te feebar bi day wàlle, ñu bàyyi leen si kaso bi ñuy wàll ñeneen ñuy dee nii.
Ci biir kaso bi.
Wala nit koo xamante ni dafa nekk ci biir kaso bi nga xam ni xool mu leen di jàmbat que ni moom mu ngi souffrir, dafa feebar.
À l'intérieur, waaye.
Di leen ko wax ñu bañ ko faale, doon ko dénoncer moom ak bes rappeur ndax def na fa. Kon loolu ñu war cee gën a bàyyi xel. Man xaw ma, waaye de un su ma sañoon nit ñuy faggulee ñun suñu wér-gu-yaram, ñoom it noonu lañ lay faggulee seen wér-gu-yaram parce que dañoo def. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci kaso ba te defuñu
Defuñu dara. Tout à fait, loolu laa bëggoon ñëw ci, loolu laa bëggoon ñëw.
Bëri na ñu nekk ci kaso bi te defuñu dara, dañ leen tuumaal téye leen fa.
Téye leen fa, waay, tout à fait.
Yaa ngi déglu?
Tout à fait.
Xoolal rek li nga xamante ni du yoon, du jaadu.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Mbiru Pape Cheikh Diallo te 2 jours 3 jours lañ ko lijjanti.
Bien sûr.
Am na ci ñoo xamante ne am nañ fi ay bis yoo xamante ni seen kayit yaa ngi ñu sànni tribunal ba léegi atteeguñ leen.
Waaw, am na fa.
Ba léegi atteeguñ leen parce que lan? Pape Cheikh Diallo dafa siiw, Djiby Dramé dafa siiw, ay dossiers nit ñi dañuy xam ne ñu ngi liggéey pour lan. Bëri na xaw ñoo xamante ni ñu ngi ci kaso yi tëdd, kenn atteegu leen.
Te dañ la war a àtte.
Te dañ leen war a atte. Wax leen fu ñu féete.
Waaw, ñu xam.
Avocat yi seen métier loolu la, leen génn ñi ñu war a atte ñu atte ji leen. Am na ñoo xamante ni defuñ dara.
Magistrat yi.
Magistrat yi dañoo war a liggéey.
Dañoo jël seen responsabilité.
Nañ jël seen responsabilité ci yooyu.
Tout à fait, tout à fait.
Nañ ci jàpp ngir Yàlla.
Tout à fait.
Léegi mu doon risque boo xamante ni nag coow mun na cee ànd, wallaahi coow mun na am de.
Coow du ñàkk.
Ndax nag lii darul neex.
Coow du ñàkk, coow du ñàkk. Ba tax ne on va continuer toujours ci l'affaire de seen dossier parce que man j'ai su des pas mal des informations par rapport à ça. Nee nañ ma ni démb ñoom ñëpp dañ leen a yóbboon kenn ku ne seen kër pour defi ay enquête. Loolu nekk encore lu bees ci dossier bi, mais leneen lu gën a bees dossier bi, j'ai su que enquête mooy plainte bi nga xam ne moo tegoon en 2019, tegoon ko ci ndoddu ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo. Plainte bi dafa jógaat, mu nekk loo xamante ne ni mu nekk lu yees ci mbir mi, mu nekk double plainte. Est-ce que duñu dañuy ñaari régie bu élément bi disponible mu bàyyi ñu ko, mu may ñu ko comme ça ñu dem ñëwaat après ñu discuter.
D'accord, incha Allah.
Si l'élément est disponible, vous pouvez nous le donner, donc comme ça ñu waxtaan ci léegi-léegi.
Cheikh Diallo risque un deuxième mandat de dépôt. Waaw, li tax ma jàpp loolu mooy gis ngeen information yi nga xamante ni génn na ci presse bi.
Ñi ngi wax ni dañu réactiver le dossier de 2019, parce que en 2019 dafa am ku ko porté woon plainte ku tudd ci turu Cheikh Diop, mais dossier bi dañ ko nëpp nëppaloon. Maanaam ni ko waroon a justice waroon a saytoo amu ci woon. Bu ñu sukkandikoo toujours également ci information yi nga xam ne journal Le Verdict génne na ko bërki démb, mi ngi doon wax ni ci wàllu googu noonu plainte boobu dafa amoon lu ñu tuddee médiation pénale. Loolu nag dafa jaaxal nit ñi, parce que ñun médiation pénale moom ci wàllum xaalis lañ ko doon dégg ak infraction financière. Donc loolu mooy premier élément bi tax ma jàpp ni ñoom il risque un deuxième mandat de dépôt. Beneen élément bi tax ma jàpp loolu tamit mooy ñi ngi gis également ci information yi ñu publier ci presse bi, ñuy wax ni également am na perquisition yoo xam ne def nañ ko ci këru ñenn ñi, am na ay mbir yu ñu fa gis, am na tam yeneen information yuy génn également ne am na yeneen tuuma yu bees yoo xamante ni mën na ci nekk. Donc bu fekkente ni loolu am na, un deuxième mandat de dépôt moom fu mu amee moom jàppal ni, parce que jotaay bi passé taxawoon naa leen bu fii ñu toog di wax ak ñeen, li ñu leen di toppee ay délit la, amul benn crime boo xamante ne bokk na ci. Mais bu fekkente ne loolu am na, un deuxième mandat de dépôt am na, ça veut dire que kon délai de 6 mois yooyu moom dootul compter. Kon au minimum juge bi yor dossier bi am na un an ferme pour def enquête.
Un an.
Waaw, beneen mandat de dépôt bu amee rek, juge bi tënkootul ci 6 mois yi. Fi ñu toll nii moom bu tuutee bu tuutee am na un an ferme pour dérouler correctement li nga xamante ni moom mooy enquête am. Maintenant ñi ngi xaar évolution information yi ba xam lan la ñuy jàpp, ndax loolu dina ci am, waaye deuxième mandat de dépôt moom na ko ñëpp xaar. Alors beneen bi si topp tamit mooy, xam nga fi ñu toll nii li ñu leen di tuuma yi ñu teg seen kaw yëpp ay délit la. Mais actuellement ñi ngi glisser, ñi ngi waaj a quitter terrain délictuel bi pour glisser ci terrain criminel. Ndax information yi ma lire presse bi publier ko ak mbir yi ñuy wax ne gis nañ ko te ñi ngi leen koy waaj a kii ak yu ni mel. Bu ñu tiiree bu yëf yi basculer ci terrain criminel, bu mu bett kenn. Loolu aussi c'est dans l'ordre du possible, ndax gis nañu li nga xamante ne moom mooy évolution information yi ak yi nga xamante ne moom Moom moo ci, waaw, dégg.
Xanaa mooy drogue bi ñu ciy tudd.
Blanchiment de capitaux.
Waaw, gis nga justement. Waaw, xam nga blanchiment de capitaux loolooy problème bi. Fu mu dugg rek, ça veut dire que pour nga tënk yëf yi ci ay délai day poser problème, parce que fàttaliku leen dossier Khalifa Sall. Khalifa Sall ba mu ñëwee, ay avocats am dañu soulever woon lu ñu tuddee exception de nullité, parce que avocats yi dañu ne ba mu nekkee détention provisoire, 6 mois yi nga xamante ni moom la loi bi wax ni ku ñuy toppee délit durée.
Merci beaucoup Rési ci élément bu am solo boobu ñu indil ñu. Dégg nga bu baax a baax li nga xam ne wax nañ ko ci ay juristes ñoo ko wax, ñi seen xam-xam kii kam koo xam-xam ne xelam dafa màcc lool ci wàllu yoon. Et que tey bu fekkee ne ki nga xam ne moom mooy beneen plainte teguwaat na ci kawam, donc day nekk li beneen mandat de dépôt day teguwaat ci ndoddu ñi nga xam ne ñoom ñooy moom mooy Pape Cheikh Diallo. Réquisition yi nga xam ne def nañ ko démb jëmale jëm seen kër dem, am na yeneen éléments yu bees yoo xam ne donc dafa mel ni dossier baa ngi gën a chargé wu ci ñoom noonu.
Waaw, ni ma déggee sa waay waxee mooy daf nuy xamal que ni beneen mandat de dépôt mun na teguwaat ci kaw. Moom Pape Cheikh, waxul ñëpp.
Waaw.
Pour ñu gën a bàyyi xel, waxul ñëpp. Moom Pape Cheikh, beneen mandat de dépôt mun na tegu ci kaw à cause sur quoi? 2019 nee nañ dafa amoon plainte bu jugee ci Cheikh Diop.
Waaw.
Loolu lañ wax. Dafa amoon plainte bu jugee ci Cheikh Diop. Dossier boobu dafa mel ni dañ koy yëkkati waat. Le fait que bu dee dossier boobu daf koy yëkkati waat, mën na am double
mandat dépôt.
Double mandat dépôt.
Te loolu mën na
Te boobu juge bi mën na jël temps ba un an pour enquête.
Donc ci gàttal, kooku mën na risquer un an balaa ñu koy juger waat.
Waaw. Parce que du délit leen jàppee la wax. Reyuñ nit, sàccuñu, yoruñu xëy na lu yoon di tere ci luñ gis. Waaye ci biir wax ji mu ngi xamal ni mbir mi boo moytul dina dem ba tudd ci sax genre crime ci explication. Ma ne ak lu ci mën a ne ak yi fi xewoon, dara duñ ci bett. Booy fàttali ko ak yi fi xewoon, man bu mu tuddee crime rek sama xel dafa wiññeeku fan yële ci yi fi xewoon.
Ok.
Ak lii ak yañ ca doon wax ak lii.
Maanaam
nga jàpp ni kon dara mën na la cee bañ a bett, ndax day am ay mbir yoo xamante ni dafay louche ci biir lay nekk, ñoom neen la ñooy xam li nga xamante ni mooy xew, ñoom ñoo yor seeni lobby.